40 simili ak 4 yu teg 50 seconde yu teg 3, loole rek la jogante bi nga xam ne moo amoon ci diggante Danemark ak équipe bi nga xam ne moo di Finlande. Mu nekkoon ñetteelu jogante bi doon dox ci Euro 2021. Li ni mel nag dal di ndar képp wala sax nag dal di suspendre boppam ci janam yoo xam ne yu doy waar la, waaye tamit tiital ñi nga xam ne ñoo di askanu football. Christian Eriksen dal di am ab malaise, mu mel ni ab cardiaque moom la rek la dal di am. Loolee indi frayeur boo xam ne mën na sëkk ci kaw pelouse bi ba ci sax ñi nga xam ne ñoo nekkee ci biir tribune yi. Ci noonu tamit nga xam ne moo di UEFA dal di rek jël ndogal dal di maanaam suspendre boobu la jogante. Ci loolee tamit, ginnaaw bu joueur yëpp dalee ñëw rek wër ko ngir ñi dal ko amal li nga xam ne moo di premier soins yi, ci noonu ñu dal di ko jël rek évacuer ko, génne ko li nga xam ne moo di stade bi. Waaye ci liñ mën a jàpp, ginnaaw tiital boo xam ne am na ci lu toll ak 10 simili ci kaw stade boobule, noonu xol yi xaw a mel ni loo xam ne féex dal dina ci juddu ginnaaw image bi ñu mujjee gis. Mu mel ni kile di Christian Eriksen bu muy génn ci boobule stade, dafa mel ni rek daal dina retrouver waat li nga xam ne moo di esprit, maanaam àndaat ak li nga xam ne moo di sagoom. Li ni mel nag bokk na ci li nga xam ne dinañ koy faral di gis, waaye li ni mel nekk na loo xam ne mën na tiital askanu football. Ñi xaarande fan la wane di mujjee ki gëtam, teewul di ko ñaanal ngir rek mu yeewaat waaye dellu si waat ci ni mu gën a gaawee ci football bi ñu tàmm di ko gis ci moom ak qualité bi ni mel.